Ci li nga xam ne mooy fer, di la wax ne bii xam naa ne dina gën a yéeg bu Barth bi. Xam naa ne Barth bi li nga ci dëbb, waaye tamit li nga leeral tey am na solo bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye duñ def lu dul jàll ci li nga xam ne mooy waxtaanu tey bi, mooy li nga xam ne mooy différence su ne nañ fer, sëru naan li beeco, loolu lépp nga xam ne astuce la boo xam ne astuce yu suñu maam yi doon def, suñu yaay yi, mag yu njëkk yi. Nee na bañ nga ci xalaat ne góor mënu koo muñ. Ban mooy bi nga xamante ne, parce que da ngay gis góor ñoo xamante ne ñii nañ naan la chaîne ndigg laa bëgg, ñii naan la fer bu sew, ñii naan la nangam, ñii naan la nangam, góor yi dafa wute. Waaye ban mooy bi nga xamante ne góor mënul mucc ci boobu?
Bu dijj bi.
Ak góor gu mënti doon mënu ci mucc.
Bu dijj bi.
Du tax bu dijj bi?
Dafa am góor ñoo xam dañ ni fer mënu leen a daaneel.
Dëgg la.
Xanaa xamoon joomaa jigéen warta doxee dans le vide sans fer ci ndiggam.
Ah.
Am na loo xam ni xale yi tey sañ ñu ko, ca mag ñu njëkk ña sañoon nañ ko, te man maa ci teg bët.
Lu xëy lay sañul actuellement te mag ñi daan ko def.
Mag ña Sañoon nañ ko ñoom, mag ñi dañ daan takk fer yi dijj di dox mu naan kënjëng kënjëng xëjër xëjër. Man booja maa ci teg sama bët.
Moo li nga wax am na.
Bi may xale.
Li ngay wax ni am na, des fois da ngay romb mag dégg mu naan karaj buy dox da nga koy fan sax.
Barke Cheikh Ahmad ma yow jooma doo ma bàyyi, Sénégal compliqué léegi rek.
Mbooju li nga wax am na.
Léegi nag boo ko defee ci mbedd mi ñu ne kii dafa caga wala sa jëkkër andi la problème.
Wala muy xëcc góor.
Muy ngoog day xëcc góor ñi wala day wane boppam. Te bu njëkk mag ji bu daan dox fer mi day mel ni dañuy mel ni fas wu takk fer, day yëngu carrément bruit. Am na meer boo xam ne jàmm gër suñu koñ la dëkkoon, ñu ngi ko doon tudde meer Njóoba yëngal. Njóoba yëngal lañ ko tudde woon ndax fer yi.
Ah.
Bu mësaan a romb fer yee xamal kii Njóoba mi ngi ñëw. Rëjëx rëjëx rëjëx.
Ah.
Léegi xale bu fi takk fer ñu ne day jaayu, lu tax fer yi di yëngu ci ndiggam?
Lu leer nga wax.
Te daan nekk à l'aise, amuñ ci benn kersa, dañ koy sol romb ko nii. Te loolu mag ñaa ngi ko daan dund, te xale tey ñu ko nee nañ. Boo rombee fer ñu ne kii lu tax muy génn ay fer di yëngatu.
Li nga wax ni vérité absolue.
Kenn du ko dindi.
Lu leer.
Te lii maa ko gis sama ngone man, mag ñi ma daan gis ñëpp ñuy takk fer da daan yëngu, ñu takk fer yi dijj yii, noir et blanc, rouge blanc, bleu blanc.
Couleur yëpp du dajale.
Dajale ko parce que borom doomi góor lay doon. Jooma.
Mais kooku du am kersa si njabootam yi toog.
Waaw, ba gis nga nag ñu ngi ko def kersa ren.
Ñu ngi ko def kersa tey.
Ñu ngi ko def kersa tey. ci xale tey.
Te daal démb nekkul woon kersa.
Mais bu njëkk doonu fa woon kersa.
Bu njëkk lan la du gënoon doon ci jigéen gi Mbodja?
Dañ ko daan woor, dañ ko daan sol muy rëjëx rëjëx, ñu romb la di dox seeni soxla.
Boobu ñu ngi wane seen jonge.
Maa la ko wax, di wane seen jong, di tëngal tëngale ci parce que ñoom tam dañ ci doon wane ni ñoom ceeg lañ ba pare, dañ ci doon wane waale tam ñu borom doomi góor day takk fer.
Ñu ngi di wane seen jeeg.
Fer yi boo ko yooyu noonu boo ko mësaan takk da ngay jékki-jékki benn bi di xar tipp ci digg bi, xar daal dam ci digg bi, am na baat bu dañ ci yow. Des fois nga takk ko dox ba mu yàgg mun a tipp dagg, nga bàyyi ko fa jéggi jàll. Des fois ngay sangu ba mu yàgg mun a tipp dagg. Saa yu amee signe bu mu def rek am na lu la wax.
Ah.
Waaw, dafa baax ci borom doom bu góor ndax fa yooyu per pire la.
Loolu de mosuma ko xam.
Yii ñu génn léegi yëpp ay motifs yii yëpp rafetal ndigg la rek, mais fer pire mooy bu dijj bi doon rouge blanc, noir blanc, bleu blanc, te yooyu mooy fer. Te bala nga xam mooy fer nga annoncé ko ci digg lal.
Lu leer nga wax.
Ku jëx waaye joojo yow cooma yow rëjëx rëjëx gi ci fer ci kaw lal.
Beneen affaire la.
Jooma nga nekk ak góor ci kaw lal tey sa fer yi muy rëjëx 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 ci biir kaw.
Nga koy yóbbu fu doy waar.
Yow nga ne yëgoo dara, doo góor, dama nga faju ci.
Maanaam kon fer amul ku mu mënu ku mu mënalu dara.
Fer dafa bokk ci li mottali jigéen. Fer dafa bokk ci jigéen. Ñaari góor du ñu bokk lal.
Dëgg la.
Soo yoree ponkal, xam nga góor takkuti fer.
Lu leer.
Xanaa xamoon ne jooma ñii di jël fer guddi sax di ko naan dañ ko solo seen jëkkër, man nekkuma jonge boobu.
Ñi di.
Am na jeeg joo xam dañuy jonge ba dañuy bëgg a jël fer sax takkal ko seen jëkkër ci guddi gi.
Yow bokkoo ci yooyu.
Man bokkuma jong, man yooyu di sama jonge. Man damaa bëgg gentleman.
Da nga bëgg.
Gentleman. Bu góore, man damaa bëgg góor gu góore man.
Maa la ko wax.
Bu doon góor. Bu nuru góor nga xam ne kii góor. Moo tax Waaw kay, gis nga fer yii, gis nga façon bii, yii mooy fer, mooy gàllaaj nag.
Wala sa fer yi. Yaa ngi koy wax léegi te couleur bi ñëwagul.
Xam nga tey Silettement yi ñu jël di ko dessin, daan ko dessin di ko solal seen jëkkër yi, te mu am dessin sexe yeeg aw yeeg position yi nga di ko solal góor, man bëgguma ko. Ensemble silettement bu ma lay solal day doon unique blanc.
Maa la ko wax.
Unique blanc, sarbet bu weex, caleçon bu ànd ak silettement bu weex, dara bu weex tàll, nga lal ko ba sans pli.
Ñaaw.
Mun a ñokku ba nga naan ndax lii asamaan la, ndax tàll yi. Nga jël say njëgënaay sëpp, jël sa ñaari bébé yi am jëmm rek sànni ci kaw lal bi.
Maa la wax lii.
Joomaa nga def armal. Te fer yi buñ ko takkee seen ndigg, bu ñuy sangu dañ ko war a sanguwaat, raxas ko ba mu set. Soo paree jël sa bet teg, toog fi nga toog, ngara la say tànk ràcc, jël ko di fomp, di mapp, di fomp.
Yaa ngi doon wax ci raxas fer yi mu yëngal fi tamit. Loolu amoon na
Joomaa gis ba fompee mapp ba mu yeggal, nga sañse li ngay sañse. Jéeg dëgg dangaa war boo ne tegg sa tànk, sa ndigg ni rajax, di musique ndànk. Ndax góor xo imaginer góor saa yoo toogee ak moom ci kaw lal, li muy njëkk a làmb ci yow, li muy njëkk a tàpp ci yow mooy ci
ndigg. Lu leer nga wax. Fa lay njëkkee.
Mbodja Mbaye.
Mbodja waxati nga de. Mbodja loo wax moo am.
Waay Mbodja Mbaye dugg na waay. Jooma barki Rasulullah, góor bu saa yu imaginer saa yoo toogee góor, Yàlla bu mu tëdd ci kaw lal, nañ ma dégg bu baax.
Maa la déglu nag.
ñuy Critiquer ñuy wax nañ ma jox nopp te dégg ma. Saa yoo toogee góor ci lal mu doon sa jëkkër, boo yegsee fekk ko mu tëdd, nga toog ci côté bi, lu muy njëkk a tàkk?
Fa lay njëkkee raay ba kay, fa lay démarrer.
Kon lan moo tax mu du ko raay?
Pour set fa dara.
Lan moo fa war a nekk?
Ay fer ak lu baax.
Xam nga raayu fa téere.
Déedéet.
Raayu fa ndomba.
Ah ah.
Te bu fa fekkee téere day découragé, ndax góor nee na ma ba tàyyi waxal ci téere ndigg yi ci biir kër yi, ndax man sama jabar téere ndigg rek lay ràngoo mel ni fas. Mbodja Mbaye kontaanu ma téere ndigg yi muy jël boole ko feri say mu rappalante rappalante rappalante, Mbodja ne ci ndiggam yi du ma sax am envie.
Ah, loolu rafetul waaye.
Waaw.
Ba góor gi di ko wax.
Waaw, ba góor di la ko wax di la waxal ci téere ndigg yi, man sama jabar foofu mu romb téere takk mu ànd ak ferami laxasu.
Ah,
kon góor war na bu ne tàpp sa fer.
Ñëw.
Bu wàccee loxo bi nii ba làmb war naa daj fer.
Xam ne ndiggu jigéen la yor.
Te gis nga góor saa yu tàppee fer ree.
Ah.
Saa yu ne tàpp fer foo jaar mu ne yow ni nga Yow ni nga yàqoo.
Li ko yëngal la laal. Li koy yëngal la laal.
Ah, yow ni nga yàqoo. Góor benn góor bañut fer, takkin baa tax.
Loolu am na.
Takkin bi ngay bañ, mais bañoo ko, takkin bi wala ñàkk a xam. Te boo dajee jigéen bu la ko imposé, yaa koy gën a bëgg. Bala ngaa faam fer kuur gi dëbb ci gënd ci.
Ba muy génnee son Ambooja.
Yow mu takk fer ba pare di fayu. Yow mu takk fer ba pare di fayu.
Beneen affaire la.
Takkal fer ba pare nekk ak sa borom kër di sa yëg moom, bu la nee tipp nga ko tipp, nga xool fer yi ni muy def.
Diñ naan dóor fayu.
Rëccax kiccax rëccax nga ànd ak moom si tu yàqal maa joor gu mel ni tulleeg màlle.
Maa la wax.
Sa nangam taan ndey ji mel ni moo la ko waxati. Te góor bu yaram bi tàngee ci fer yi nga gis mu dugal loxo yi di jeex.
Mbodja saaga bi sax ci biir.
Ah.
Jëlal li.
Woo, ñun ay jigéen lañ.
Mbodja jëlal li.
Ay jeeg lañ, ay sénégalais lañ.
Waa sër bi nag rafet na de, sër bi loo ci wax?
Si bi Bi gis nga fii fi mu toll bii nii, boo ko woddoo nii sax jar ko xool, takkal ci ginnaaw rek.
Yim takk.
Yootu rek fas ci ginnaaw.
Maa la ko wax, fas benn côté bi rek bàyyi noonu.
Jeex na tàkk.
Nga xam ne day.